Suñu naataango bi di Ousmane Sonko, Ousmane Thiang nekkoon fële nga xamante ni mooy ci biir salle bi, assisté plénière bi fa jot am. Donc mu résumé ñu ko en quelques mots ou bien en quelques phrases ci li nga xamante ni moom fa jot a xew. Ginnaaw buñ ko nuyoo, ña ngi koy laaj rek d'abord ci biir situation bi naka la demee.
Voilà. PDG Gallo, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa internaute yi nga xamante ne ñooy safo di teewlu Univers Info TV, nga xam ni xibaar moom dañ la koy jox en temps réel. Fii nag ci palais de justice, tribunal cour d'appel bu Dakar, mën nañ jàpp nag bu 8 waxtu jotee ci suba, muy 8 heures, daanaka fii bu fil bu gudd amoon na fi, moo xam ci taskatu xibaar yi la nga am sa carte nationale de presse pour mën a dugg, waaye tamit ci askan wi nga xamante ne moom mooy le public, ñoom it ñëw nañ wuy si li nga xamante ne mooy procès bi. Mais au début ci salle bi gisoon nañ li nga xamante nag moom mooy salle bu xaw a feesul woon noonu, ndax xaaj maanaam salle 4 boo xam ni salle bu mag la te day jël public bu bëri. Mais au début seetlu woon ni salle bi bëriwul woon vraiment ñi nga xamante ne ñoom ñooy bien sûr le public. Mais de l'autre côté gis nañ aussi tam taskatu xibaar yi ñëw en masse. Ci début procès bi nag laa tax ñi nga xamante ne nag moom mooy jiite cour bi ngir mën a ñëw juger, muy juge bi nga xamante nag moom la ñu jox dossier bi, muy juge Fall. Moom nag ginnaaw nag bi nga xamante ne ñëw na, avocat yi nga xamante nag ñoom ñooy layool Ousmane Sonko ñëw nañ. Ndeye Khady Ndiaye moom it nga xam ne cité nañ ko ci dossier bi, ay avocat am ñëw nañ, ñu maître Moussa Sarr ak maître Ciré Clédor Ly. Ku ne xam ne nag avocat yooyu itamit dañuy layool Ndeye Khady Ndiaye, di layool Ousmane Sonko, donte ne nag teewul. Waaye bu ñu gisee ni tamit ñi nga xamante ne moom mooy la plaignante, muy Adji Raby Sarr, moom it ñëw na ci salle bi vêtu de rouge ak ay talons, waaye tamit ànd ak avocat bi nga xamante ne mooy maître El Hadji Diouf Dialy Kane ak maître Adama Fall. Ginnaaw si nag bi nga xamante ne daal dinañu tàmbali procès bi, nañuy woote nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo waral coow li, ñoo waral mbir mi. Waaye ginnaaw si nag bi nga xamante ne woon nañ Adji Raby Sarr bu ñëw, woo Ndeye Khady Ndiaye, ci xibaar sax ñu ngi xamal ni 8 weer ci la toll ci ëmb boo xamante ni mu ngi koy amal jamono ji. Loolu yëpp daañ ci ñëwaat ci xibaar. Waaye lu ñu mën a jàpp rek, bu Adji Sarr ñëwee, ay avocat am ñëw taxaw, mais Ousmane Sonko ay avocat am dañu xamal ni tout simplement que ni c'est un maire nag titulaire foofee ci Ziguinchor, moo tax nag mu dul ñëw teew si procès bi. Ci beneen wàll bi tamit gis nañ ni am na si ay avocat am yu wax ni jotul convocation. Loolu tamit ci lu jata lu mat a bàyyi xel la. Ñeneen i tamit dem nañ bay wax ni ñu daal di renvoyer procès bi ngir mën a may seen client ñu mun a ñëwaat teew ci beneen procès bi, waaye tamit ñu mun a xoolaat dossier bi, ndax 471 pages du loo xamante ni da ngay ñëw rek daal di koy xool, lënbëj ko, daal di koy ñëw àtte. Loolu mënul demee noonu. Ba tax na am na ñaar ñi nga xamante ne dolleeku nañ ko ci wàllu partie bien sûr défense bi ngir nag mën a atteel seen client Ousmane Sonko. Ñoom tamit la ñu sàkku rek mooy renvoi. Maître Abdoulaye Tall mi nga xamante ne ci Pastef la bokk, waaye tamit yor ak juridiction, nekk avocat, moom it la mu digle rek actuellement moo ñu daal di renvoyer dossier bi. Mais lu daw yaram Gallo moom mooy comme ni ma la ko waxee sànq, état de grossesse bi Ndeye Khady Ndiaye toll, moom mi nga xamante ne moom mooy Sweet Beauté, ci 8 weer. Nde avocat tam bi di Ndeye Fatou Touré moom nag damoon na bay tuur ay xéwal ndax nu mu gisee clientam état bu mu toll. Te actuellement mu doon sàkku nag ci juge bi ñu jox ko chaise. Waaye malgré tout ça gis nañ ni moom Ndeye Khady Ndiaye, elle a tenu le coup bañ a toog ci chaise bi nga xamante ne nangul nañ ko par le juge. Muy nag affaire bu yéeme, une heure de temps nga taxaw ko, ñu lay laaj ngay tontu, loolu tamit doonul lu yomb. Mu mel ni moom it bëgg na setal deram ci mbir bi nga xamante ni moo ko opposé ak la plaignante muy Adji Raby Sarr. Beneen fait bi nga xamante ne tamit yéeme na lool ci biir salle d'audience numéro 4 bu tribunal de Dakar moo di ni Adji Sarr bu nga xamante ne dafa doon souriante, tey Adji Sarr bu tiit, buy trembler, maanaam buy lox ba avocat am di ko dëfal. Loolu la ñu gis. Waaye tamit ki nga xamante ne bien sûr moom mooy Adji Raby Sarr, ba tey ay talons yi nga xamante ne soloon na ko pour won ne ni summi na ko, waaye dafa doon lu metti, ndax procès vraiment ku koy dëkk ku xamul rek defe naa moo koy dëkk, ndax du doon lu yomb. Te surtout nag ñu ne procès renvoyé en chambre criminelle, te ku ne xam ne ni chambre criminelle c'est pas une mince affaire. Ah, yàgg na bu commencé, mun na dem ba septembre, on sait jamais. Mais nag lu ñu dégg ci dossier bi bëri na, ñu ne c'est un dossier politique, c'est pour éliminer un candidat potentiel à l'élection 2024 bi nga xamante nag mooy tabbu jiitu réew bu Sénégal. Donc Gallo, enjeu yi daal bëri na, waaye li ñu mën a jàppaat rek mooy ki nga xamante ne moom mooy médecin bi, moom it ñëw na Médecin Alfousseyni Gaye, te daal di dëggal certificat médical bu génnoon ni wax ni Adji Sarr jotul woon sekk ak kenn ci 2 waxtu, 2 bés ñu génn. Donc loolu yëpp muy ay faits yi nga xamante ne am na. Ñu ngi xaar capitaine Touré, ñu ngi xaar ñeneen ak ñeneen, waaye tamit noté nañ absence MC Niass ci audio yi nga xamante ne moom tamit waroon na teew, ñoom Mamour Diallo. Bëri na tamit ci partie civile, maître Gabi Sow moom it ñëwul ci audience bi. Muy ay faits yu nga xamante ne tamit lu mat a bàyyi xel la. Procès bi nag def nañ 15 minutes, mais avocat Ousmane Sonko yi bëri na wan ci ñoom ci pool d'avocat yi la ñuy sàkku actuellement mooy ñu daal di renvoyer dossier bi ngir ñu mën koo xoolaat bu baax, waaye tamit waajal seen client mu daal di ñëw. Ndax ku ne gis na hier la sortie du ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall, mu daal di wax ni Ousmane Sonko kenn mënu ko garantir li nga xamante ne moom mooy sécurité, parce que c'est un justiciable. Te loolu nag ba leen ko déggee, mbokk yi, mooy actuellement kii di Ousmane Sonko dafa war a ñëw wuy ji comme ni nga xamante ni noonu la la plaignante def, muy Adji Sarr, wala tamit ses témoins ni comme tamit ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye. Donc daal Gallo, 15 minutes, 15 waxtu laata nag yenn avocat yi xëy na di génn di prononcé wu ci taskatu xibaar yi fi nekk.
Juste une question bu may jaaxal te war na jaaxal aussi internet ñuy seetaan, ndax dañu gis ni camp défense bi ñoom ñooy demander renvoi wu procès bi, te ñoom boo dee xool avocat yi ñu fa nekk ñoom ñoo ëpp, te ñoom it ñoo ngi doon xamal ni dossier bi dossier vide la. Pour man war nañu am ay assez d'éléments pour mën a jàmmaarloog ñi nga xamante ni ñooy ñi leen accusé pour mën a défendre seen bopp. Pourquoi donc le choix de ces avocats là ñu bëgg renvoyer procès bi alors que camp wu Adji Sarr pare nañ pour taxaw?
Waaw PDG, foofu jàngat bi dina yomb du yomb, ndax Ousmane Sonko dafa am loolu ñuy duppee pool d'avocat, maanaam ñu ñëw constitué wu ni damay layool Ousmane Sonko. Ba ci maître Soumaré bi nga xamante ni c'est un jeune avocat, mais moom moo doon layool Mame Mbaye Niang ci dossier bi ñu génn ci wàllu Prodac, tey ñëw na ngir layool Ousmane Sonko. Ñoom delloo ko, dañoo daal di dolleeku ci dossier bi ak yeneen avocat yi nga xamante ni ñëw nañ bokk ci dossier bi, sàkku ñu mën a jàngat dossier bi. Loolu nag nee nañ nañ ko def renvoi. Beneen wàll bi tamit, ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñooy maître Bamba Cissé et consort, la ñu bëgg mooy suñuy setal seen deru client mu teew. Loolu tamit sàkku nañ ko, moo tax ñu bëgg Ousmane Sonko ñëw mu teew, ñu waajal ko mu ñëw ci procès bi ci garantie yi nga xamante ne moom la sàkku. Loolu tamit day waral ñu daal di sàkku renvoi. De l'autre côté, déglu nañ maître El Hadji Diouf. Xëy na dama ko fàtte wax ci résumé bi. Biñ ko laajee maître El Hadji Diouf: «Avez-vous des vidéos bi des audios?» Il a carrément répondu: «Je n'ai ni de vidéo ni d'audio à vous donner.»
Ah bon?
Exactement, loolu la wax. Donc nag Te loolu mu nag mu dool du jaaxal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci salle bi, muy le public.
Te ñoom ñu ni woon yor nañ ay preuve.
Et exactement, ku ne nag jàppoon na ni avec l'écran projeté, projecteur projeté dans la salle, foogoon nañ ni ñoom dinañ projeté li nga xamante ne moom mooy ay vidéo, ay rumeurs yu ñu gisoon nag ni ki démb ci réseaux sociaux yi, ah, su mel ni Instagram. Mais loolu yëpp dafa mel ni antuwul. Donc Adji Sarr, tout est contre elle pour le moment, lu ñu gis ci salle tribunal numéro 4 bu grande instance bu Dakar. Laata nag ñuy tàmbaliwaat audience, ñu xool ba xam ndax juge bi dina def renvoi wala day continuer procès bi. C'est dans un court instant. Bu fekkee amoo laaj, loolu moo gënoon a fës.
Kon daal mën nañ jàpp ne yuuxu mën na jóg fu ñu ko foogeewul.
Waaw, fi mu toll nii Waaw, fi mu toll nii mun nañ wax ni pour le moment ñi nga xamante nag ñoom ñoo fare ak Adji Sarr, ndax li mat a jàngat la si dossier bi nag, Gallo, moom mooy Adji Sarr ñi ko daan encouragé, ñi daan ànd ak moom tey Waaw, gisutoo ci kenn.
rek lañ doon xaar. Bari na ci la ne. Effectivement, loolu dëgg.
Te loolu tamit c'est un fait, c'est un élément très important. Adji Sarr bi nga xamante ni da doon wone benn visage bu radieux, bu kontaan, ñu gisoon ko ci procès bi passé, mais tey beneen Adji Sarr lañ gis. Ginnaaw si nag bi nga xamante ne gisoon nañ benn vidéo mu daal di snap, comme d'habitude day jouer sur la communication. Donc ñu gis ni tey Adji Sarr bi nga xamante ne xaw na perte repère tuuti. Est-ce que nag loolu day doon li nga xamante ne day jouer ci continuité dossier bi? Ndax nag Gabriel Kane waxoon na ko ci benn émission bu ñu doon amal bu yàggul dara foofee laata muy dem ca Tugal, muy wax ni Adji Sarr bés bu ko pool d'avocat wu Ousmane Sonko tiimee, mën nañ xalaat ni yuuxu dina jëp fu ñu ko foogal, ndax dina wax yeneen dëgg, yeneen vérité ñu xaar woon ci dossier bi. Donc c'est un dossier bi nga xamante ne c'est encore flou pour nit ñi koy teewlu nii, mais mu ngi ñi ngi def daal ay analyses yoo xamante ni mu ngi si diggante bi, doo xam fii la wala fële la. Ci mujjantal ba nag ñu bëri wax ni c'est un dossier politique, mais loolu tamit ñu koy wax, ñi si ëpp ce sont des partisans du Pastef, du leader du Pastef. Loolu tamit dafa mat a bàyyi xel. Waaye lu si mënta am rek, PDG, nañ xam ni mbir yi nii daal la tëddee daal ci salle 4 bu tribunal bu grande instance bu Dakar.
Ci li ñu jàpp ci aji moom, nee nañ da doon lox.
Waaw.
Sumi coquette yeeg yu ni mel.
Waaw.
Yooyu lan ngañ ci mën a wax ci 2 minutes wala une minute rek?
Waaw, bamtu woon, dama koy bamtuwaat, ndax comme ni ma la ko waxee, une personne quand elle est sereine, am na yenn yoo xamante ne du ko wane comme signe, mais boo nekkul, boo dalul rek, da ngay am signe de faiblesse yoo xam ne da nga koy wane, te loolu baaxul. Coquette bi nga koy sol, dëgg la, jigéen mën na metti ak yooyu, mais xam nga moo tax ñu ne c'est pas une Adji Sarr prête devant cette cour, c'est pas une Adji Sarr. Des na lu bëri, te loolu dañ ko waroon former sur tous les plans, mais dafa des. Moo tax gars yi nag luñ doon wax ci dil bi, dil la dul lil, loolu tamit mas dafa tey xel daal. Adji Sarr qui n'est pas sereine, muy lox, loolu yëpp PDG gis nañ ko ci salle bi, te yaakaar nañ ni aussi tamit bu ñu reprendre, ah, yuuxu tamit mun na jëfuñ ko, mun nañ def renvoi comme mun nañ continuer. Mais nag ñu bëri instant bi ñi ngi toog di xaar, comme ni nga ko gisee fii bayal bi, tasot xibaar yi, la presse nationale, la presse internationale, ñëpp ngi fii di xaar fu wane ci mujj gi gëtam ci procès bi nga xamante ne mu ngi commencé woon en mars 2021, ba tey ñu ngi bien sûr mai 2023, ñu ngi xaar une issue pour la population sénégalaise, mais aussi li nga xamante ne Gallo mooy les 14 morts. Tey nag ñu ngi wax 24 morts. Loolu yëpp ñu war a doon ay jàngat yu am solo yu ñu war a def ci liggéey bi. Bu fekkee nag am na loo xam ne jum nañ ci wala fàtte nañ ci, suñu matadi la, waaye te bëggal rek dëgtal leen li nga xamante ne moo gënoon a fës ci salle 4 bu tribunal grande instance bu Dakar.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu seetaan fii ci Univers Info TV ak suñuy différentes plateformes. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen remercier ci topp bi ngeen ñuy topp ak ni ngeen ñuy jàppale, ndax sans yéen duñu dara. Tey nekk beneen bés boo xamante ni histoire da koy bind, muy bés bi nga xamante ni ci la ñuy àttee dossier de viol, supposé viol Adji Sarr ak Ousmane Sonko, yamook mardi 23 mai 2023. Ci biir nag nemeeku nañ fi présence su kii di Adji Sarr, présence su Ndeye Khady Ndiaye ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom jàpp nañ ni ay témoins lañ ci mbir mi. Donc dak commencé na depuis si suba nag. Avocat yi dañ doon waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy juge bi pour ñu renvoyer waat li nga xam moom mooy procès bi, ñu gën a préparé wu ak avocat yu bees yi nga xam ne ñëw nañ, ak absence su Ousmane Sonko, ñu jéem a fexe ba mu ñëw bi lee yoon. Waaye dañu rejeté li nga xam moom mooy demande yooyu yëpp, ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo teew rek ñëw nañ présenté wu ci bar bi. Donc ci ki nga xamante ni moo ci gën a fës nag bokk na ci Adji Sarr. Dégg ngeen suñu naataango bi di Ousmane Thiang li mu wax ci Adji Sarr, nee na nekkul ci bësam te ma ngi doon loxo ak yu ni mel ba summi coquette yi. Yooyu yëpp nekk ay information yoo xamante ni fekk nañu fii, ndax suñu naataango bi di Ousmane Thiang moo nekkoon ci biir doon ñu taataanal xibaar yi nga xamante ni moom moo fa tukkee. Leneen li nga xamante ni xew na fa mooy mbirum Maître El Hadji Diouf. Biñ ko laajee ndax yor nañ ay vidéo ak ay photo yéen doon wax, moom da leen xamal ni yorul benn vidéo ak photo boo xamante ni ci Ousmane Sonko la. Mu mel ni luy dëggal la li ki nga xamante ni moom mooy njiital Pastef li waxoon na ci sortie wam bu mujj. Waaye lépp loo xamante ni dina fi tukkee ci ay xibaar tey, maanaam fa muy tàmbalee ba ci fin bi, ndax dinañ àtte wala dañuy renvoyer, lépp dinañ leen ko indilaat grâce à suñu naataango bi nga xamante ni moo ñuy teewal ci biir, muy Ousmane Noreyni Thiang, di ab journaliste bu xarañ boo xamante ni lépp lu mu wax rek da nga koy takk téere, maanaam day leer te wóor, ndax du génn ci moom li nga xamante ni amul dara loo ko ci leerul. Mbokk yi, ñu ngi fi nga xam moom mooy palais de justice. Yéen a ngi gis journaliste yi, l'environnement qui se trouve actuellement ici au palais de justice. Donc mën nañ jàpp ni c'est calme. Donc on attend alors de ce qui va suivre donc après donc la pause de ce procès. Toujours est-il que donc les avocats sont là présents, Adji Sarr elle est là présente. Attendons de voir s'ils vont juger ou bien s'ils vont renvoyer donc le procès. Restez scotchés sur votre chaîne Univers Info TV pour ne rien rater de ce qu'on vous propose ou ce qu'on vous donne comme information ici au palais de justice. Donc je rends l'antenne et je vous donne rendez-vous très bientôt avec d'autres informations. Merci beaucoup.